Laay gas na. Gas na. Ba tey gas na. Dugal na ko ci biir. Laay laay la la laay ngi wax ak moom. Am na lu Franc sexoon dugal na ko ca pax ma. Suul na. Ma ngay def ay jéego rek dem na ba jàkkaarloog waa Pikine ni leen nii la.
Waaw.
Franc ngi noonu ci diggu géew bi. Eumeu Sène ñenn ñi mu àndal dugg si nanu. Waa Pikine a ngi ñëw nànk-nànk. Saliou, lii damay fàttali bu Fass daan bëre ba ñoom Moussa ñu ngi jiitu. Gars yi dañ xel yi day dal.
Dëgg la, parce que hélas mbër dañ lay xamee ñoo xam ne bu ñu dugg see rek nga xam ne mbër mi mooy ñëw.
Waaw.
Parce que Mbaye Diallo mi ku ko gis rek xam ne Eumeu Sène tey moom mooy dugg si.
Xam ne Eumeu Sène soreetul.
Voilà, mu ngi noonu.
Dëgg la.
Donc loolu dafa am solo ci làmb tamit. Moussa ñi xam nga Fass
Mooy cible bi.
Bay bay la.
Waaw, mooy cible bi.
Waaw.
Mbër moo gis daa am cible am.
Waaw waaw. Gëmul lu dul Eumeu Sène ak Pikine.
Non, faalewul kenn. Gëmul kenn.
Gëmul kenn, Eumeu Sène rek bay la.
Waaw hélas dama gis loo xam ne ci Eumeu Sène rek nga koy gis. Eumeu Sène mooy bëre nga gis màggu Pikine yëpp jóg.
Joxal ma Nabou Dayaa daan. Ndeysaan. Waa jaa ngi waxtaan ak Franc.
Albegay li Siteu am, li kii am, li Franc am, am na ñu ne ay champion la ci séeréer amuñ ko.
Ah. Waaw. Te amuñu ko. Loolu moo ma jaaxal. Parce que d'habitude mbër da daan siis ci wàllam.
Omar Jalang mii mi koy indi nii.
Waaw.
Xamoon nga le grand champion Omar Jalang.
Ah.
Omar Jalange.
Omar Jalang. Du lay njombaran, Omar Jalang la.
Non, non, du lay ñombar.
Omar Jalang la.
Moom champion yëpp daf leen a jox lu ñu moom.
Waaw.
Mais lan moo tax yenn champion yi amuñ ci moom lii? Li koy topp toppul benn mbër.
Déedéet.
Li koy topp toppul benn mbër.
Ba tey Franc ngi ci digg géew bi waaye am na beneen combat boo xamee.
Albegay daam seen mi jekk na de.
Waaw la kii Dame Sène. Waa Daabu Ndaw ak Franc mbër ñooy bëre. Bokkul ak Franc bu mag bi ñuy xaar ak Eumeu Sène. Daabu Ndaw. Ndeysaan. Lambu yaa daan na ngi fi, ndikku cuuna ngi fi.
Waaw, te ndaanaan yëpp ñëw nañ.
Ndaanaan yaa ngi noonu.
Ñëpp a ngi toog.
Ak waykatu séeréer bi nu mu tuddati Mbayang ak a mën a woy.
Mbayang. Non.
La ilaha illallah.
Barki dem def signature contrat barki démb.
Mais Fadam Mbayang fi muy woyee ñu bari duñ ko dégg. Déggoo kër ba ni Modou Mbaye bàyyi ko mu woy.
Waaw. Mais nag as deux saison bii am na image yoo xam ne dootu ko gaaw amaat.
Waaw waaw. Ah lamb ji de.
Waaw. Saison bii deux am na image yoo xam ne nii dootul gaaw mu boole ko amaat ko ci làmb.
Waaw. Dootu ko am. Waaw waaw. Wax nga dëgg. Ndeysaan.
Mais as bi nga xanaa xamoo Mbaye ak a mën a way.
Ak mën a woy.
Waaye seen yande koddu seen mooy Ndeye Fatou Adama Jali.
Day faat Adama Jali mën na woy torop.
Bu léegi ñëwagul. Laa ilaaha illa
Moo dëkk Njaareem wala?
kenn xamu fu mu dëkk, man xamu ko fu mu dëkk, mais kooku du nit.
Waaw dama koy dégg.
Mais kooku nañ ko may saa tamit mu ñëw.
Tudd nga ndaanaan.
Ndeye waaw.
Yande Koddu buy woy da ngay yaakaar ni ñaari voix moo nekk ci biir.
Laa ilaha illallah.
Te booba moom dong la.
Ndeysaan.
Bu mbaar bi ñëwee séeréer ak way moom mbaar ci way séeréer a ko moom.
As bi ngay xamee nga kii. Yaa ñu yoroon ci Pikini production ba.
Ah.
Pikini production ba.
Ci la bokkoon.
Ñu ñoo ànd boo nekkoon ceer moo xeesoon.
Daa mënoon a bëre.
Léegi la kii daan na Sa Thiès. Bëre na ak Siteu. Daan na guy gi.
Moom mii. Moom mu tuuti nii.
Kii mooy ceer. Daan na ndaanaanu lamb yëpp.
Ndeysaan.
Borom jël bu rëy baa ngi nii, jëlu jënd bi.
Daa bu ndaw ak Franc Mbeur en attendant. E boy. Yow yaay Jean.
Waaw, zer la zer.
Mais jël bi, expliqué nu jël bi.
Waaw, lépp ceer la. Ceer moo ñuy teg lu métti. Wër na Alxuraan.
Et Pape, jël bi, réalisateur, jël bi kii lu ñuy daan léegi. Wala arbitre, xaaral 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 ñu seetaan combat bi ñëwaat. Kon Franc Mbeur moo féete à droite. Franc Mbeur ak Daa bu ndaw. Ñoom ñaar ñëpp. Daa bu ndaw moo ngem bu bleu bi. Bu weex la mu jël lu bleu teg ci kaw. Franc Mbeur moo féete à droite. Ñoom ñaar sore nañu lool. Bàyyi leen seen yi ngeen di def. Arbitre bi sifflé na. Franc ak Daa bu ndaw. Franc Mbeur ak Daa bu ndaw. Franc Mbeur ak Daa bu ndaw. Franc mën a tooñ. Ay Franc Mbeur ak Daa bu ndaw. Daa bu ndaw sukk na, sukk na, daanu na. Daa bu ndaw sukk na, daanu na. Franc Mbeur daan na ko, waaye Franc bu mag de mi ngi ci kaw moom. Yenn saa yi mu tooñ waa Pikine. Mi ngi ànd ak Garga 2. Jean. Voilà loolu yow ay indi na combat Jean.
Zer la zer zer.
Jean.
Zer. Zer bu buur la.
Kenn du Jean. Jean la.
Zer.
Ah.
Z A R.
Ah.